Média, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, del rafetlu seen ànd ak suñu ay programme. 7h30 jot na, bisimila ci xibaaru timis yi. Li ci gën a fës bokk na ci jëye jam ca Kafountine. Yëf yaa ngay gën di diis ak a metti, bilan ba yokku na. Lu toll ci 14 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan la ñu nemmeeku ci gaal goo xam ne dañu ko duggoon, benn gaaluk sin waa mbëkk ko, gaal ga tàkk. Yëf yi xewe kon ci fi nga xamante ne moo di ci waaxi Gambie, fay tolloo ak diwaan bi ñu naan Bolong ca île Caron la. Am na nag 90 doomi aadama ak ñaar yoo xamante ne ji mucc nañu ci ak bakkan, ñaar ña ay jigéen lañu. Vice consul bu Sénégal ba ca Casablanca dem na fële ci diwaanu Nador ngir xooli doomi Afrique yi nga xamante ne ji ñoom ñoo fa tumuranke, am ñu fa faatu. Loolee nag ngir kon gën a leeral, waaye liñ ci mën a jàpp bu ñu sukkandikoo ci kàddu leeral yoo xamante ne ji kon bàyyeekoo na ci diplomate bi, moo di amul benn doomu Sénégal boo xamante ne ji bokk na ci yëf yi. Yëf yeneen yu ñuy waxtaanee ci wàllu xibaar bi, xibaar yi moo di wàllu wér-gu-yaram ak 39 milliards yu teg 800 millions yoo xamante ne ji mooy koppar yi ñu fas yéene dajale ngir kon dugal ko ci lii di plan stratégique national amélioration ak gestion urgence sanitaire fii ci diwaanu Sénégal diggante 2022 ak 2026. Tey ji lañ ci doon amal am ndaje ngir waxtaane ko. Aji màkk ak ren gi des na ko waxtaane. Roppalaan bi fi njëkk a bàyyeekoo démb kon la fi bàyyeekoo, lu toll ci 200 ujaaj la yëpp. Loole nag ki leen gunge di maître Aïssata Tall Sall, jëwriñ gi ñuy dénk affaires étrangères, dellu si waat ci sàkku ci ujaaj yi kon ñu taxawu niñ daan taxawee Sénégal ba mu amee way wu rafet fu nekk. Fàttali ne lu toll ci 505,822 ujaaj yi kon dégg nañu ko bu baax a baax. Leneen luñ ci mën a jàppit moo di woppi Covid 19 jëg matuwaay yiñ ci war a mën a jël ngir gën ko moytu fësoon na lool ca ndaje ma. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeelu ma faram-fàcceel leen ko. 14 doomi aadama mooy bilan bi mujj jëm ci ñi faatu ca jëye ja am ca Kafountine, di gaal gu tàkk ci waaxi Gambie. La ca newoon ci doomi aadama bari, nee nañu am nañu 92 yoo xam ne jot nañu leen a sauver. Ñaar ñi ay jigéen lañu, am ña ngay wéyal nag wër ga ba fi mu nekk ni. Bilan bu mujj bi daal mooy jot nañu cee nemmeekum 14 yu ñàkkagum seen yu ñàkkoon seen bakkan. Ñu ànd ci leeral ak Boubacar Diassi, Lamine Mandiang.
Lii mu ñu ñàkk seeni bakkan ci jëye ju am ci île yu nekk ci commune bu Kafountine, rawatina ci bras de fleuve yu jaar ci diggante île yi ñu leen di faral di woo ay bolong. Daanaka lim bu ni mel mu ngi yokku bés bu nekk. Ci diiru 24 waxtu dong, ñoo ngi wax ni 9 doomu aadama jàpp 10 wala sax mu weesu ko ñoo si dal di ñàkk seeni bakkan. Te it lii mu rescapé yi mu ngi jóge ci 40 doomu aadama ak ñeent ba léegi ñu ngi wax ni 100 doomu aadama yu manqué 8 dong la. Ci yooyu la rescapé ñu gën cee ràññee ñaari soxna. Ci pàttali, ab gaal gu fees ak doomu aadama yi nga xamante ni dañu façon yéene dem tugal te jaare ko ci yoonu ndox bi. Te suñu sukkandikoo ci suñuy xibaar, gën kaa néew 100 doomu aadama ak 50 ñoo nekkoon ci googule gaal moo daal di tàkk ci bu mu yeggee ci bolon yu nekk ci commune bu Kafountine, rawatina ci diggante île yi ñuy duppee Xiilool ak Kassel. Jéye ji mu ngi am guddik dimanche jàpp lundi. Amaguñu ay xibaar yu officiel ci lu waral jéye jooju, waaye suñu sukkandikoo ci suñuy xibaar bopp, nee nañu kenn ku nekk ci biir gaal gi moo daal di taal ab cigarette ngir mën a tux. Ñu ne safara su mu taal ngir mën a tux cigarette am moo jàpp ci essence bu nekk ci ay bidon yu nekk ci biir gaal gi. Waaye am na ay xibaar yu safaanoo ak jile version. Ak lu mënti am, sapeur pompier yi, marine nationale ak gendarmerie nationale ñoo ngi wéy di wut ñi ñu gisagul. Askan wi nekk ci gox-goxaanu diwaan Kafountine moom it moo ngi see jàpp bu baax a baax, ndaxte moo ngi dimbali takk der yi.
Ni ma leen ko junjee, mu di gaal gu tàkk ci waaxi Gambie ba 14 doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan yuñ ca nemmee ko, am ca 92 yoo xam ne jot nañu leen a sauver. Ki nga xamante ne ji kon mooy maire bu boobu les commune di commune bu Kafountine di sàkku ci état bu Sénégal fi nga xamante ne ji ñiy bëgg mbëkk gaali loo cay di wëtale biti réew dañ fay faral di déparé, ñu tabax fab sapeur pompier waaye ab gendarmerie ngir kon gàntal seeni pexe. Ñu déglu ko moom David Diatta ci kàddu yi nga xam ne dénk na ko Boubacar Diassi.
Tey li ñu gis tey vraiment dafa metti ba fu metti yem. Fi mu toll nii ñi ngi ci 14 néew, te ba léegi marine baa ngi ci biir di wër néew yi, parce que démb seede yi am na benn xale bu taxaw nee na moom ñi doon tëmb ci Ndox mi lim na ba lu ëpp 20 nit. Ci wàllu population bi d'abord, dama leen di ne ñu coopérer ak gendarmerie, ñu collaborer ak gendarmerie, parce que lii dafa metti, nit ñi di faatu dafa metti. Te Kafountine doon bërëb la boo xam ne fii la ñuy jëlee départ pour dem fële, du joxe image bu rafet ci Kafountine. Moo tax population bi dafa war a collaborer. Bu ñu gisee ay nit ñoo xam ne tàmmuñu leen di gis ci dëkk bi, surtout ci village yi ñëpp xamante nañu, tàmmuñu di leen gis ci dëkk bi, ñu leen gis ñuy taxawaalu, nañ ko signaler gendarmerie wala ñu signaler ñu ko au niveau de la mairie. Ñun dinañ def le nécessaire pour ñu xool ndax ñooñu ñu bëgg a dem fël jël gaal yi la wala déet. Ci wàllu état tey, lii prétexte la. Kafountine war na am camp gendarmerie, Kafountine war na am camp sapeur pompier, Kafountine war na am marin yi fii toog, parce que boo xoolee composition Kafountine, li ci ëpp ci ndox mi la nekk. Te intervention yi dafay metti, ñii Elinkine liñ jógee.
Gaal googe def accident ci géej gi, ci xibaar yu ñu jot nee nañu ña ca newoon am na ay doomi Sénégal, am na ay doomi Nigéria, doomi Ghana, doomi Guinée, doomi Guinée Bissau ak doomi Gambie. Jeneen jëye joo xam ne ma nga xew woon ca Melilla, di ay doomi Afrique yoo xamante ne ji dañoo bëggoon a tukki dem biti réew Europe, waaye la leen ca fekk moo di bakkan yu rot ak toroxal guñ leen di toroxal. Yëf yooyu ak fa mu toll nag tax na vice consul bu Sénégal ba ca Casablanca dem ca diwaanu Nador ngir xool yëf yi ak na mu demee. Xibaar la bopp consul bu Sénégal ba ca Dakhla ville nekk kon ca nord bu Maroc moo ko xamle. Liñ ci mën a jàppagum moo di ca ñooñee ñu doon fitnaal ak a faat, ab doomu Sénégal bokku ci. Yemu ci moom diplomate bi mi ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ji ñoo di daal doomi Afrique wala doomi Sénégal yi bëgg a immigré ji, ñu xool bu baax fi ñuy teg seen tànk. Ñu fàttali ne Sénégal ubbi na consul ca Dakhla di zone transit ngir ñi bëgg a tukki. Loolee 2021 la woon. Dañ koy teewlu kàddu yi nga xamante ne ji dénk na ko suñu envoyé spécial yi di Chérif Dia ak Mor Xarma.
Plus de 500 000.
Afrique subsaharienne bëgg lu leer ginnaaw jëye ji amoon ca Melilla, ay nit ñàkk seen bakkan ci moomee tukki. Sénégal ci wàllam yabal na ca Nador vice consul général ba nekk ca Casablanca.
Donc ci ndigalu chef de l'État, le ministre des Affaires étrangères, moom ci ndigalu boppam aussi, dépêché nañu vice consul du Sénégal bi nekk Casa. Donc tey ni may wax ak yéen actuellement, mu ngi foofu, mu ngi Nador pour dem nemmeeku ji, rencontrer autorité yi fa nekk et puis am ci ay éléments yu am solo. Voilà, parce que loolu daal la autorité xalaat ne moom moo gën, te loolu la ñu def. Donc dina couper court un peu ci rumeur yu bëri yi nga xam ne ñu ngi daw.
Consulu Sénégal ba nekk ca Dakhla, li mu bëgg mooy nit ñi teey laata ñuy xam ñi faatu fu nu fekk baax. Faw rekk enquête yi wane ko. Yooye enquête, kilifay Maroc ña nga ca.
Mënagul xam kan moo ci bokk ak kan moo ci bokkul, parce que yu mel nii bu amee, donc autorité wu dëkk ba mu am, donc ñoom dañuy def ay enquête ak xool. Ñoom nag, ñoom autorité marocaine yi, ci foofu lañ toll. Identification nit ñi. Voilà, ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci immigration xam nañ ne en général yu mel nii bu amee, dañuy def attitude de prudence ba am ay éléments yu wóor a wóor a wóor. Donc fi mu nekk nii amul kenn ku mën a wax ne ña fa gaañu wala ña fa blessé fii lañ bokk ak fële lañ bokk.
Maroc nekk sëlëbe yoonu ñii naan Barça wala Barsàq di tukki bëgg dem Europe di fa jaar, rawatina bët gànnaaru Maroc. Looloo tax Sénégal ci atum 2021 mu daal di ubbi benn consulat bu bees ca Dakhla ngir rek taxawu doomam ya foofa. Ki ko jiite di consul bi mi ngi digal gone yi ñu waaj bu baax tukki yi balaa ñu ciy dugg.
Quand même immigration moom lu métti la daal. Waaw, lu xaw a métti la et puis normalement projet la war a nekk. Voilà, doo tëba tëb rek dem ci bitim réew noonu. Préparation bu bëri la laaj.
Réflexion yu bëri aussi, jël ay jumtuwaay yu bëri également. Voilà, parce que et puis aussi def ay enquête ci dëkk ba nga bëgg a dem.
Fi mu toll nii, li ñu xamal mooy amul doomu Sénégal bi bokk ci ñi ñàkk seen bakkan ca jiyee ja amoon ca Melilla. Gën gaa néew 23 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñuy xaar résultat yi tukkee ci yooye enquête.
Waxtaanee wàllu njàng meek njàngale mi, njàngale mu kawe mi di enseignement supérieur. Ay jàngalekat yu bokk ci SUDES ñooy tuumal recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ne dafa tëye seenu payoor 5 weer a ngi mu tëye ko. Loolee nag, secrétaire général national adjoint bu SUDES di xamle ne daal dogal la boo xamante ne ji tegewul ci yoon. Sàkku nañu it ñu joxaat leen seenu payoor ndax ñoo ko moom te loolee la yoon warloo ak ñoom. Jàngalekat yi di xam ne bu ñu wutuli saafara ci seen tawet, fa ñu jëm moo di indik salfaañoo ak cooxe ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ndiabou Sega Touré mooy secrétaire général adjoint bu SUDES, dañu koy déglu ak Fatima Touré, Youssou Baro.
Sit-in bi li ko indi mooy 5 weer a ngi nii, février ba juin bi nii, man ak sama naataango bi nekk IFE, recteur dafa téye suñu salaire. Téye laa wax, du coupé de. Coupé day fekk ñu yónnee la këyit wax la ni def nga lii, def nga lële ak yooyu. Dañu xëy rek gis ne suñu salaire ñëwatul, yónnee wuñ ñu këyit, woowuñ ñu, waxuñu ñu dara. Ba sànq ba léegi waxuñu ci dara. Donc administrativement suñu salaire kenn laalu ko, waaye ñun gisuñu ko mu agsi, daf ko téye. Loolu nag lañ dul nangu, ndax salaire nag dafa di loo xamante ni c'est sacré. Téye nangu suñuy enseignement jox ko ay vacataires yu jóge ci biti. Loolu la def. Suñu cours yi ñu yore woon dañ ko nangu jox ko ay vacataires ak ay stagiaires. Muy benn foofu la tàmbalee. Après nag mu jàll bi mu gisee ni parce que dañ loolu pour lan, ndax rek dañu ne ñun d'accorduñu ak benn acte administratif boo xamante ni daf ko jëloon ci anam yu jaarul yoon. Kon léegi université loolu mooy kenn amul sañ-sañ bu recteur defee naka su dul noonu nga nekk léegi li nga def nii du yoon. Wax tamit ne su dee gisuñu moom mu def li liggéeyam mooy mu jox ñu suñu salaire, dinañu egg si beneen action syndicale te mun na am ñu téye notes yi, ndax ñu ngi nii di examen fi.
Tribunal grande instance bu Ziguinchor li mu xëyee tey ji di ko àtte bokk na ci mbirum Guy Marius Sagna, wàllu manifestation bu amul autorisation ak turbale ordre public. Lii mooy tuuma yi ñu koy topp. Àtte ba ma ngay wéy. Procureur be ci réquisitoire bi mu def 2 ati kaso la sàkku ñu daan ko Guy Marius Sagna, yoo xam ne 6 weeree lay tëdd, boole ceekit alamaan ko 20 000. Loole mooy réquisitoire am. Àtte ba nag, verdict ba daanagul, des na leen ko toppal, baaxee leen ci ay xibaar. Xibaar yu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak 39 milliards yu teg 800 millions yoo xamante ne ji moom la ñu fas yéene dugal ci plan stratégique national amélioration gestion urgence sanitaire, mu di fexe ba gën a jëmale kanam li nga xamante ne ji noonee la ñu yoree wàllu pàcc mi ci réewum Sénégal diggante 2022 ak 2026. Bari na ay barabu fajukaay fii ci réew mi, seetlu gi moo di yu ca bari ma ngay sooxe. Ñi seq wàllu paj mi tee woon ci ndaje mi ñu ko doon waxtaane tey ji, benn yitte rek la ñu am jamono ji, moo di fexe daal ba gën a jëmale paj mi ci réew mi kanam. Ñaand ci ak Fatou Kiné Dem.
Plan bu yees bi nag dëxëñ lu bari, bokk na ci jafe-jafe yu ñu war a taxaw, naka noonu it lan mooy saafara si ci jafe-jafe yi ñuy wax ci wàllug urgence fii ci Sénégal.
Gis nañ ni population yi doo xëy benn bés boo déggul ni diw sama faatu parce que jëluñu ko en charge, diw dafa dem jóge dëkk ba dëkk amul lan. Vraiment loolu moo taxoon mu wundu woon concertation yi ñu defoon en 2019. Bi nga defee ba pare nag may forte recommandation ñu liggéey ci bu baax, saytu ko, saytuwaat ko, demaat ci terrain bi, analyser waat li toll ci tabax yeeg équipement yeeg personnel yi, médicament bi ak consommable bi.
Taxaw ci jafe-jafe yi bokk na ci dooleel paj mi jëm ci yenn jàngoro yi faagaagal.
Am nañ léegi feebar yu bees yu génn te amul woon, maladie cardiovasculaire yi, boo ñuy def accident ci tali bi ak ay dama-dama yoo xam ne dafay soxla ay implant pour ñu faj leen ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag duggagul suñu système d'approvisionnement, problème la, ça coûte cher, 500 000, 1 million ba 2 millions sénégalais yi.
Ndaje bi nag mënees naa wax ni porox ndollu la ci jëwriñ ji ñu gàllu wàllu wér-gu-yaram, mu soññe bu baax a baax ci daara yi di tàggat ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu ne sax 100 boo jël 48 teguwuñu ci charte yi ñu santaane.
Kiy faj dafa war a mun a jox confiance, même bu fekkee kiy faj dañoo gis ne colu simis ba mu nga salte, bouton ba dafa ëppante, gis ne pañe bi demeewul noonu, bu ko neexee sax mu def ay rastam, wax dëgg yàlla, mais na set. Waaw, loolu mooy jox confiance, loolu am na solo, loolu day faj. Am na suñu benn prof mu ne 50 % ba pare nga reetaanal ko bu ñëwee Indi naqaram nga reetaanal ko, nga ne ko lii kat su si Yàlla àndee dina teggeeku. Parce que également dañuy wax ne ñu yéen waxuñu leen ngeen faj à 100 %, wëral à 100 %. Dañu leen wax ne nit ki indi coonoom, indi naqaram, na ngeen fexe ba dalal ko.
Gën a dooleel urgence yi bokk na ci fexe yi tamit ba tàggat ay infirmier urgentiste, su ko defee nag paj mi mën a jotee fu ne ci réew mi. Koppar yi ñu fas yéene dugal nag ci bi plan toll na ci 39 milliards yu teg 800 millions, ñu tëral ko nag diirug 5 at.
Waxtaane aji Màkka ak ren gi, roplaan bi fi njëkk a bàyyeeko yóbbu ujaaj démb ci guddi la fi bàyyeekoo. Lu toll ci 5822 ujaaj ñoo ca newoon. Mu doonoon nag ci teewaayu Aïssata Tall Sall, jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères ci réewum Sénégal. Kàddu yu mu fa yëkkati bokk na ci ñaax ujaaj yi fu ñu mën di dem ñu taxawee fa taxawaayu Sénégal, taxawaayu jullit. Loolee nag ñim ko doon waxal dégg nañu ko bu baax a baax. Ñoom it am mbégte ci delluwaat ca Màkka gannaaw 2 at yoo xamante ne ji demuñu ndax woppi Covid 19 ji. Ñu ànd ciy leeral ak Abdourahmane Diallo.
Avion bu njëkk bu war a dem Màkka démb ci guddi la daal di jógee Ndakaaru. Jëruñ bi yor wàllum affaires étrangères di ñaax ujaaj yi li leen fa yóbbu ñu farataal ko, sàmm deru Sénégal ci dëkk boobu. Njiitu réew mi Macky Sall moo ma yónni ci yéen, kontaan na trop ngir yéen, mu ngi leen di ñaanal, waaye tamit nee na ngeen yokk ñaanal réew mi, ndax fi mu ne nii nag fi ngeen di dem noonu raay réew mi ngeen fa yor. Fexe leen tamit ba jikko yi rafet yi nga xam ne xamee nañ ko ci Sénégal ngeen sàmm ko. Fexe leen ba li nga xam ne moom moo leen fa yóbbu muy lu jëm ci wàllum diina ngeen respecté ko comme ni mu waree. Avion boobu nag lu ëpp 200 nit ñoo ci nekkoon. Ujaaj yi yàkkamti lool yegg Màkka.
Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne ñëpp namoon nañ ko nag, ñëpp ko namoon, ku nekk bëgg na see dem. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla sottal lépp ci barke Seydina Muhammad, bi dem te ñëw ak jàmm. Wante lii daal lu ñëpp soxla woon na, ñëpp ko namoon, ndax jullit yëpp dañoo bëgg a dem, incha Allah, macha Allah.
Ujaaju sénégalais yooyu di dem Màkka ci jamono ji nga xam ni dëkk bi fii dafa xaw a jaxasoo, li ni mel sax a tax ñu fas yéene ñaanal réew mi ba noppi ñaan askan wi daal di dal.
Yàlla nañ dund ci élection yi ba gën a ceeg jàmm. Bu ñu xëyee suba ñu war a dem liggéey liggéey. Tey jii tey ñun ñu ngi nekk di war a dem baytul haram, incha Allah. Mais bu ñu sañoon réew mi du tàkk, bu ñu sañoon réew mi du yàqu, bu ñu sañoon fitna du fi am, bu ñu sañoon kenn du taal réew mi, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon suñu ñaan ak message bi nga xam joxe na ko, gis nga pèlerin yi léegi ñoom ñëpp kenn ku ci ne jàng ay ñaan jaare ko ci baatu yaa salaam bi nga xam ni mooy woote jàmm ja.
Ren ji nag Sénégal lu toll ak 5822 doomu aadama la ñu daal di yóbbu Màkka.
Des ba léegi ci wàllu diine ak barab buy màndargaal diine ci anam wu am solo fii ci Ndakaaru, mu di zawiya Seydi Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, ma nga ca avenue Lamine Gueye. Fa la ñu jëm seeti ko. Ci pàttali, atum 1905 ab néegum ñax la woon, waaye ba ñu demee ba ci 1975, ci ndigalul Serigne Abdoul Aziz Sy radiallahu taala anhu mi ne woon ci yooyu la jamono xalifa général des Tidianes, ci la ko ki nga xam ne moo di El Hadji Djily Mbaye defee bâtiment boobu. Ba léegi nag zawiya bi doon barab bu ñu ràññee lool ci Ndakaar, waaye barab it bu ñu ràññee lool ci yoonu l'islam. Ñu ànd ci leeral ci reportage ak Habib Faye, Alioune Diagne.
Ma nga nekk ci diggante avenue yi di Lamine Gueye, Amadou Assane Ndoye ak Carnot ci quartier Dakar Plateau. Foofee la ñuy gis sóoróor yi ca kaw, muy zawiya El Hadj Malick Sy bu Dakar, lu soriwut lool ak pharmacie Guigon bi.
Momar Seyni Bass moo joxe terrain bi Maam El Hadj Malick def zawiya bi. Maam El Hadj Malick, ni ko suñu sang, suñu yonent Rasulullah defee woon ca Médine, génn na ci poosam joxe, ndax zawiya bi dafa bëggoon mu nekk alalu ñëpp ba nekk alalu kenn.
Ca atum 1905 zawiya bi la mu nekkoon moo di ab néegug ñax. Ca atum 1909 lañu ko mujjee soppi def ko ab néegug baraak. Ci kaw loolu 1927 baraag googee nag ñu mujj ko sax soppi def ko bâtiment dur.
Baraag la woon bu ñu peinture en vert, mu nekk baraag bu taaru, amoon ca koñ ba minaare ba nga xamante ne bant la woon itam. Ci buntu baraag ba amoon na ndaalu mag ba ñu daan def ndox mu sell, nit ñi di ko jëfandikoo pour jàpp. Am na ay doobaale yu ko waroon, suuf si set wicc, weex tal. Guddi gu ne ci taatu doobaale yi fa la taalibe yi doon daje di waxtaan ci seen tariixa.
1975 doon lu am solo ci zawiya Seydi El Hadji Malick Sy, ndax El Hadji Djily Mbaye mujjee na ko soppi bâtiment boobe ci ndigalu El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Ma nekkoon xalif général des Tidianes ca jamono jooju yi.
Donc patrimoine boobu tey jii, képp ku jug dugg ci zawiya bi, sentiment bi ngay am mooy maa ngi dugg ci bërëb ba nga xamante ne maam El Hadj Malick moo ko rëdd.
Mu nekk barabu jaamukaayu Yàlla boo xam ne jullit ñi fi lañu ñëw saa su ne di fi julli si. Ci biir zawiya bi nag, jullit ñi kenn du fi julli jullik ajuma, waaye fii juróomi waxtu yépp li ñu fiy julli, ak tamit jullik korite, jullik tabaski ak bu ñuy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waxtaane wàllu politique ak coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, ñi ngi sàkku ci waaye Yewwi Askan Wi ñu teg fi suuf seen manifester gi ñuy nas suba ci àllarba ji ngir bañ a kon salfaañe dëkk bi. Nee nañu ci jamono ji nga xamante ne ji kon ndaw ñu bari, mu di jeunes yu bari, soobu nañu ci njaayum xar ngir waajal tabaski gi. Buñ jëndee manifestation mën naa jur kaaraange gu jaxasoo ci dëkk bi. Loole lañ leen di ragalal. Alioune Badara Kébé la ñuy déglu, mi ngi bokk ci coalition Bokk Gis-Gis Liggéey. Ñu déglu kook Maymouna Ndiaye, Younous Diatta.
Biñ leen tere bu mujj gi, lu gàtt gàtt ñetti bakkan rot na ci. Bii ñu wax dañ ci jëmal suba ci àllarba ji. Ñoom nee nañ danañ ko def. Ñi nga xamante ni ñoo yor suñu kaaraange, ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi, ñu dénk leen ko, ñoom nee nañu ñoom bu ku génn dinañ la jàpp. Yow boo génnee ñu jàpp la, yow nga ne di nga def. Te yéen ñi jiite, wax dëgg Yàlla, li gën a métti du ci yéen lay dal, ndax yéen du ngeen ci ñàkk seen bakkan. Ndax ki jiite Ndakaaru bu mënee taxaw ni man dama diwoo dëwlin ba ritax naa, kenn du ma jàpp, nga war a ñu diw ñun ñi nga xamante ni ñun nga njaboote, ñu nekk Ndakaaru, nga war ñu diw dëwlin, ñu mën a toog suñu kër yi ba kenn du ñu jàpp. Période bi du période du tabaski rek, période examen la. Xale yi ñu ngi ci examen yi, war a jàngi. Du dëgg. Waajur yi tey jii bu manifestation amee, ñun ñi fi taxaw ñëpp, suñu waajur yi seen xel yi.
Leneen ci wàllu xibaar mu di Fédération nationale association école coranique yi, ñoom it ñu ngi sàkku ci ñi seq géew politique bi ñu delloo si xel yi, lu ñuy def ñu jiital ci ak dal ngir jàmmi réew mi. Omar Seck ci ñoom la bokk, ñu déglu ko Fatou Bintou Konté.
Njàqare ak tiitaanga bu rëy boo xam ne réew mi am na ko, góor yëg na ko, mag yëg na ko, ndaw yëg na ko. Li ko waral mooy ay yëngu yoo xam ne dafa jóg xew ci wàllu jamono, rawatina fii ci réew mi, muy yëngu moo xam ne politique moo ko lal. Ñu gis ci gannaaw ay jaamaarloo am ci ba ay bakkan yu bari, lu ëpp 14 bakkan wala lu ko jege, faatu ci yu njëkk. Tey fédération bi di benn ci mbooloo yi nga xam ne réew mi da koo soxal, jàmmi réew mi soxal ko. Ñaareelu ko beneen parti bi mooy opposition bi, muy parti opposition yu mag yi ak parti yi lënkaloo ak ñoom ànd. Ñoom it ñu ne dañoo bëgg ñu jox leen réew mi pour ñu defar. Ñooñu la ñuy ñaan, ñu ne waaw, comme ki Yàlla jot a jox Sénégal yi jox ko, nee na dafa bëgg a defar, kiy laaj it moom it dafa bëgg a ñëw, bu ñëwee defar. Waaye kon fédération bi nee na nañu toog waxtaan, ndax ñaar bu ñu séqee benn mbir te ñoom ñépp seen objectif mooy ñu gouverner.
Bokk Gis-Gis Liggéey.
Benn ci weeru sulet la waa CNRA amal tirage au sort bi nga xam ne dafa jëm ci candidat yi ak ni ñuy jàllee ci télévision nationale. Ñu jàpp ne, ngeen jégal ma, ñu jàpp ne loolee 10 fan ci weeru sulet ca la war a kon ci la ñuy amal tabaski gi. Tax nag ñu indi ay coppite ci anam yi ñuy jàllalee candidat yi ci télévision nationale. Leneen luñ ci indi ne coppite mooy gi la yoon coalition bu ca nekk wala parti bu ca nekk, sa mandataire day teew bu ñuy monter élément bi war a jàll ci télévision nationale. Leeral yi ak Fatima Touré, Youssou Baro.
CNRA ci ab tirage au sort mu daal di génne ana rek ban coalition de parti mooy njëkk a jàll ca RTS ngir daal di amal li nga xam ni moo di campagne électorale bi nga xam ni dëgmal nañ ko 10 fan ci weeru juillet.
Lu ñuy déggoo, su ma ko dee résumé, mooy Ñoom ñëpp, incha Allah, dinañ dem studio RTS vendredi 8 juillet pour enregistrer seen déclaration.
Ren nag mu daal nar a am ay coppite gannaaw ba nga xamee ni rek dëgmal nañu ci même jour bi li nga xam ne rek moo di feetu Tabaski bi.
Lépp lu ñu décidé di ko passé ci RTS, mandataires yi ñoo koy décidé, jël seen fiche de montage, signé ko, li ci nekk ñu xam ko, mu ñëw fii ñu day fekk am nañu copie, ñu def ñun suñu fiche de visionnage, validé li ñuy passé RTS. 20 fan yi campagne bi, képp koo xam ne ki da nga bëgg a def déclaration, bu la neexee nga utiliser studio RTS yi ci région yi. Loolu moom lu am la. Samedi ba nag campagne du am, dimanche ba campagne du am.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa teewaloon parti yi ak coalition yi, ñoom nag daal di rafetlu bu baax anam bi nga xam ne ni CNRA def na ko li nga xam ne moo di tirage bi.
Li nga xamee ne waroon nañ ko tënk ci li nga xam ne moo jëm ci li ñuy xaar yëpp, waxtaane nañ ko. Donc ci temps de passage bi nga xamee ni moo war a jàll, ku nekk xam ni donc 5 minute lay doon ci waxtu wi nga xamee ni moom la ñu ko war a jàllalee ci balaa journal télévisé ak après journal télévisé.
20 fan nag, ñi nga xam ni ñoo di coalition yi dinañ rek daal di dem ci askan wi ngir daal leen di mën a convaincre jëm ci li nga xam ni moo di seen programme. Ci nag li nga xam ne nag mooy enregistrement yi, coalition Bokk Gis-Gis moom mooy njëkk a dem, topp ci ñi nga xam ne ñooy Benno Bokk Yaakaar, Wallu doog a ñëw, coalition Natangué, Yewwi Askan Wi nekk ci juróomeelu position bi, les serviteurs daal ci topp bunt bi, ñi nga xam ne nag ñooy tëj doon Alternative Aar Sénégal.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Xibaar dina dellu si waat ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ci tubaab lay doon. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.